Wute ay mécanismes yi ñuy teg en place.
Ma
yoo xam liñ ci jublu mooy détourner koppar bi ci hors circuit boo xamante ne niñ koy defee dafa jéggi dayoo, du ay mbir moo xamante ni dafa yomb nii pour ñu détecter ko.
Pape Cissé.
Yow li ngay wax nii ute na ak loolu.
Pape Cissé.
Mais
Ñoom niñ ko expliquer ay
Pape Cissé.
Ute na.
experts en luubal.
Mais ak yi nga mën a def sax
Pape Cissé.
Xool nu ñu jotee
Pape Cissé.
Xam nga bu ñu demee ba ci rapport scientifique wax naan de manière sophistiquée.
Salma, Salma.
Waaw.
Pape Cissé, ba ban CENTIF?
Loolu du Rapport
Ban CENTIF?
Benn bi épinglé Farba Ngom.
CENTIF bi indi 125 milliards de francs CFA bi ñu wax naan dañ ko def de manière sophistiquée.
Kaay, xoolal, xoolal, Kaay, déedéet.
Loolu yombewut.
Bàyyi ñu rek.
Koy waxee ni ci
Bàyyil ma ñëw, dinaa wax ci après rapport parce que je suis l'avocat de Farba.
Sans compter surfacturation yeeg yooyu.
De bàyyi ma wax la rek, xam nga, je suis l'avocat de Farba, am na lu ma mën a, am na lu ma mënul wax. Dama la bëgg a wax ne sur la dette, li ma la wax lii, je lance un défi. Loolu la, amul leneen lu ñu wax. Dañ ne rek la dette cachée égale à 4000 milliards. Duñ la wax la c'est la dette de qui, duñ la ko wax.
Nañu dem.
Non, la dette de qui, c'est la dette de fu mu dugg.
Fu mu dugg xamuñu ko parce que c'est caché.
Déedéet. La non. Naka lañ ko gisee?
Leb nañ ko après Amul justificatif.
Waaw, déedéet. Déedéet.
Xamuñu fu ñu ko dugal.
Déedéet. Déedéet, Salma, du noonu. Salma, ça c'est des techniques de comptabilité. Dama la ne c'est la dette des sociétés nationales, c'est la dette de la Sonacos, c'est la dette de la Sénélec, c'est la dette de telle autre société et de telle autre société. Ce sont les sociétés nationales. Bu njëkk boobu dette dañ ko doon dugal ci dette publique. Après un moment donné, c'est la Cour des comptes elle-même qui dit: enlevez-moi cette dette de la dette publique, parce que su ci nekk da ci nekk deux fois. C'est des techniques, mën nañ fi nekk ma expliquer ko, mais tollooguñu foofu la. Donc on a demandé qu'on les ramène. Nga dindi ko, mais kon nëbbu woo ko, parce que elle était là, elle n'est pas cachée. La dette de la Poste n'est pas cachée, la dette de Air Sénégal n'est pas cachée, d'accord? Maintenant, si on met ça sur le compte de l'État, on met ça sur le compte de l'État.
D'accord. Sa client nu mu def?
Nañu def, nañu del si ci loolu. Xam nga loolu dama lay wax, li ma ci mën a wax mooy li nekk ci rapport bi. Li nekk ci dossier bi mënu ma ko wax.
Ouais. Mais comment il va déjà?
Il va très bien. Far
Kañ nga ko mujjee gis?
Farba ba kële matul 10 jours de.
Ah.
Ba xam nga lenn lay wax li ko manqué. Xam nga Farba moom dafa xaw a mën a kaf et puis il a beaucoup d'humour. Day toog ba ci ak mu ne mais fii moom neex na de, fii amoo benn problème mu àdduna, da ngay toog fii yaa ngi waxtaan et cetera. Moom Farba ne se plaint pas, loolu dafa macha Allah noonu vraiment wane na guerrier la, il n'a pas peur. Mais dama lay wax affaire kii bi lan la. Ci li ñu bind ci rapport scientifique bi, am ngeen ko parce que rapport bi ñëpp ko gis. Donc je peux en parler, c'est un rapport qui est dans la presse. Je ne trahis pas un secret de l'information. Alors la CENTIF, sur la base d'informations qu'ils ont reçues, on leur a dit que le Trésor a versé à Tahirou Sarr ou à des sociétés dont il a le contrôle, on a versé là-bas des sommes d'un montant de 91 milliards. Là, et ils font deux choses. Ils disent la première chose, ils ont vu que Tahirou n'a pas de marché avec l'État. Muy benn. Ñaar, ils ont demandé au directeur du Trésor lu tax ñu jox ko xaalis. Le directeur du Trésor n'a pas répondu. Point. Il y a pas plus que ça ce qui concerne Tahirou Sarr. Su amee leneen lu ci am, wax leen ma ko. Loolu moo ci nekk. Tahirou a reçu de l'argent, soit directement, soit par l'intermédiaire de ses sociétés. Ñu laaj directeur du Trésor pourquoi ngeen jox ko xaalis. Le directeur du Trésor n'a pas répondu. Soupçon de blanchiment. Muy benn. Ñaar, Tahirou Sarr a des sociétés, Farba a des sociétés. Dans le cadre de ces sociétés, il y a des mouvements d'un montant de 30 milliards yu jógee ci far ay sociétés yi nga xam ne bi nee nañu Tahirou moo ko maîtriser, yu dem ci ay sociétés yoo xam ne bi Farba moo ko maîtriser. On n'a pas demandé à Tahirou pourquoi xaalis bi dem foofu. On n'a pas demandé au directeur de ces sociétés pourquoi ñu jox boobu xaalis. On n'a pas demandé au comptable de cette société pourquoi ñu jox boobu xaalis. On n'a pas demandé au commissaire au compte pourquoi xaalis bi dem foofu leen. On n'a pas demandé à Farba aussi pourquoi il reçoit cet argent. On n'a pas demandé au directeur de ces sociétés lu tax ñu jot ko. On n'a pas demandé au comptable lu tax ñu jot ko.
On a demandé.
On n'a rien demandé. Le rapport est là, la presse en a fait état. Loolu moo ci nekk. Ñu ne donc il soupçonne du blanchiment de la part de Farba ak Tahirou, alors que ñoom laajte wuñu kenn, xamuñu. Donc il y a un blanchiment sur la base de leur propre ignorance. Xamuma, laajtewuma, Ki ma laaj tontuwuma. Et ils ont écrit noir sur blanc, dañ ko bind, ils ont écrit noir sur blanc qu'il y a une collusion frauduleuse entre le trésor, wax ñu des trésoriers, entre le trésor ak Tahirou Sarr, parce que le trésor n'a pas répondu. Mais am na loo xam ne bii su ma ñëwee ba fi jóge fi te waxuma ko, sama xol du set, ndax c'est un rapport de la CENTIF. La CENTIF est une institution de la République, de l'État, qui écrit noir sur blanc Farba Ngom, le griot du président de la République. Daf ma metti ba ci kanamu Yàlla, parce que ñun suñu nekkee suñu biir, dans nos maisons, dans nos quartiers, dans nos communautés, suñu neexee wax lu ñu neex, mais au niveau de l'État, dans un document officiel, on ne peut pas écrire en disant de quelqu'un kii mooy géwélu diw, parce que au fronton de la République dañu bind: les hommes naissent libres et égaux en droit. Gis nga fii sa Pape Ousmane, man mii, ñun, man xaw kenn bu kenn laaj lii muy diw. Yow yaag sa chauffeur yéen a bokk su oote jotee, yaag kalay kay liggéey sa kër yéen a bokk, yaag sa gardien yéen a bokk, yaag yalwaankat bi nekk ci mbedd bi nga di ko sarax yéen a bokk. One man one vote. Mënoo taxaw wax leneen lu dul loolu. Su ngeen wéetee nag seen kër, ngay def sa xew, ngay nga toog, ngay di joxe di baatare, lu la neex waxal, lu la neex defal, waaye soo toogee dans la sphère publique, loolu rek nga mën a wax.
Ñi mu jaaxal alalam ci.
Ah.
Ci cautionnement yi nga xamante ni dernièrement gis nañ ko, ku mel ni Farba Ngom.
Waaw.
Ñi mu jaaxal, koo xamante ni wax nga publiquement ni man géré wu ma deniers publics.
Waaw.
Xëy na ci samay métier lan la, courtage.
Waaw.
Nga gis am ñu lay wax ni ndax mën na koo may lii yépp. Cautionnement du benn du ñaar ba bu mujj bi sax, xëy na yéenay xaar peut-être li waral ngeen yegg ci cautionnement boobu, mu may ko xëy na ab bàyyi nëgën ndiku. Ndax ñi muy jaaxal noonu, mën ngaa comprendre ñoom it di taxaw ni waaw, ñu lay njortee lii, yow nga indi lu toll nii ci
Waaw, loolu xam nga, loolu aussi dafa bokk ci suñu culture. Lu ma Ablaye Wade jàngal, daf ma ne Sénégal suñu tegaloon ñu rangale ñu, Yàlla taxaw ne rangale na ne kenn ku nekk wax li mu bëgg. Wóor na ma yow ngaan kay man kay man nag kële góor gi Yàlla, man kay jox ma rek lu may sutur laa rek, man kay naa sutur rek ak naa molo nga dem. Salma ñëw, man ah sama kay sàmmal ma sama njaboot ji rek, man kay man naa kii rek, naa am lu may dalloo rek. Man ma ñëw, ah waaw, man loolu man Yàlla, man dama bëgg nga jox ma xaalis bi yëpp, ah nga jox ma affaire yi ak xuma li Yàlla jox ma ko. Sénégal gi noonu la ñuy def, kenn du wax. Après ñëpp ñëw, Amadou Sall mi gis ngeen ko de, jubul, def na lii, ah, parce que on n'aime pas les gens qui réussissent. Damay jox exemple Tahirou. Nee nañu c'est pas possible, naka la benn nit amee benn terrain qui vaut 100 milliards, fan la ko jëlee? Xam nga Tahirou bu muy am boobu terrain, xam nga kañ la woon? Jamonoy Abdou Diouf. Terrain bi dañ ko saisir di ko jaay jamonoy Abdou Diouf, mu jënd ko. Terrain bi am na valeur wala loolu mooy valeur am, dañ ko expertiser ne temps la. Xam nga nit lu mu jënd normal, tribunal la ko jëndee, dañ koy jaay, mu jënd ko jamonoy Abdou Diouf. Ablaye Wade ñëwagul. Ba Ablaye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, terrain boobu am na valeur. Farba aussi dafay wax. Dafa nekk sa Farba, ñëpp xam nañ dafa nekk ci suuf.
Un courtier qui a autant
Déedéet.
Oui.
Waaw.
Tee fii Mu teg ci table ji.
Ba tey. Ba tey xam nga.
Diggante Thiès, Mbour, jàpp Rufisque ba.
xam nga déglu ma rek. Xam nga loolu.
Sénégal rek.
Gën a
Xam nga dama lay wax lenn moo mën a am. Dañaan da ko sàcc wala daf ko jaarale ci yoon. Mën nañu wax ne ah, li mu am de bëri na, waaye lenn lay xaar ñu wax ma ko, jaarul ci yoon. Xam nga mën nga nekk courtier, day jënd di jaay. Am na nit, gis nga bërki démb fii États-Unis bi Trump jëlee ne damay def sanction, yokk droit de douane yi, bourse bi dafa wàcc, am ñu jënd. Ñu teg ci ay waxtu mu yëkkatiwaat ko. Gis nga ñooñu ci diggante boobu la, diggante ñaari waxtu, am na ñoo xam am nañ ci ay milliards de dollars en 2 heures de temps. Farba day jënd suuf, dañuy def suuf, ñuy defar ay lotissement, mu jënd yi état jox ko, yi ay nit jaay ko ko. Est-ce que jaay boobu tegu na ci yoon, tegul? Kooku beneen affaire la.
Waaye lépp lu mu yore, kayit yu leer la ko jëlee.
Da nga ne nañ ko natt ci jëf ak ci wax. Sànq bi nga wax ci président de la République ci at mi. Farba, buñ koy natt ci ay waxam publiquement, jël na, jël naa, dama foqale ci suuf. Bu ñu ma laalee, ah, dinañ laal ñeneen.
Waaw, man xam nga.
Ba ci sax ñenn ci avocat am, parce que du yow rek. Dégg nañ tamit lu mel noonu ñu wax ko ci espace public, dana yomb ci réew mi.
Déedéet, xam nga dama lay xam nga loolu, man xam nga man loolu.
Ah.
Dama lay wax, dama ànd ak dama nekk avocat stagiaire, ñu am suñu ay ñu ñu àndaloon, ñoo xam Yàlla dafa def ñoom ñoo jëkk am cabinet ci suñu biir, ku mel ni comme Madické Niang, tudd baaxul mais naa ko tudd parce que sama xarit la, ku mel ni comme Boucounta wala ko Aïssata Tall. Ñun suñu génération, ñoom la Yàlla def ñoom ñoo jëkk, j'allais dire, am cabinet bu am solo. Mu am ñuy kaas, waaye lii c'est pas normal, lii ak lii, may leen bàyyi leen loolu. Yàlla yemalewul, Yàlla yemalewul. C'est pas parce que ñoom ñoo jëkk dem, ñoo jëkk am que ñoo gën, ñoo dàq liggéey wala lii, ñu ñoo ëpp wërsëg. Yàlla moo leen jox wërsëg sa nga loolu. Soo taal bu taal Yàlla taal sànni ci mat moo gën nga fay ko. Man bu ñu wax dama leen, mais ñun loolu ñun suñu chance la. Dañu ñëw fekk fi suñu ay baay nekk avocat, fekk fi suñu ay nijaay nekk avocat, fekk fi suñu ay mag nekk avocat. Suñu amee ay morom ñoo xam ñoo tàmbale ndoo, ñu teel a am ba am dara, day tax ëllëg ñi war a ñëw di ñu ko jox ne ah, xale yi kat am nañu ay jàmbaar lañu, du ñu mos ci xale yi, jox leen dara pour seet, parce que am na xale yu réussir. Noonu la demee aujourd'hui. Ñooñu ko doon, ñooñu ñoo ña fa nekkoon ñu tey ji kenn ku ci nekk am nga loo am. Donc Farba mën na bari wax, su ko neexee mu bari wax, su ko neexee ne man dama foqale ci suuf, moom dafa foqale ci suuf. Am na ñu foqale ci lekk, am ñoo xam dañu lekk ba seen biir rëy, Yàlla moo leen bindee noonu. Am na ñoo xam dañu sew ruuj tuuti la ñuy lekk. Moom su foqale ci, xam nga lu ma koy laaj, ak donte ne foqale na ci suuf, ak lu muy foqale foqale suuf su muy am na ko teg ci yoon. Et ba léegi may wax ak yéen nag, kenn newul nag tegu ko ci yoon, dañu ëpp na rek ngeen di wax naka la defee mu am lii ñu jox ko li ñu jox ko ëpp na rek, waaye kenn newul suuf si lewu ko wala da ko sàcc.
Est-ce que loolu ay après justice du ci def liggéey aussi ay lëñ?
Déedéet, déedéet, ba tey jii nag loolu toppuñu ko.
Waa, dans l'avenir.
Waaw, ba tey xam nga loolu nag, Salma. Salma, loolu Yàlla rek a xam. Ñun xam nga ñun suñu cër nekku fi lii ak laa. La ñu mën a wax rek mooy am na suuf, suuf si bëri na te kenn newul lewu ko.
Les cautionnements yi pour lan la? Ñett.
Cautionnement, tribunal moo ko wax. Encore loolu dafay am ay cautionnement, du caageen da nga nangu. Yoon moo la may suñ la toppee, soo bëggee bàyyi nëgëndiku nga tayle sa alal. Tayle moom cautionnement mooy tayle, daf koy tayle. Tribunal ne suñ la su ma la toppee 10 nga tayle lu toll ni 10, mën naa la bàyyi. Topp nañ ko moom ak Tahirou, suñ leen toppee 10 tayle nañu 100. Xam nga loolu laay wax naan reddition des comptes ak règlement de compte dafa am. Su yoon waxee ne su ma la toppee 10 nga tayle 10, mën nañ la bàyyi. Nga topp ma 10 tayle wu ma 10, ma teg tayle 200. Loo xam kenn warantewul ne que tayle bii suñ ma daanee ñi may topp dinañ jël seen alal. Kon kay mbir mi ñaar la, wa ilaa jël seen alal, nangu ak jot ci alal bi ñu ne da nga ko jël moo am solo, wala teg daan ki ngay topp ki. Koo xam ne kii ëllëg suñ ko àttee, suñ ko waree daan dinañu ko daan, mu génn ak mu nekk ci biir. Xam nga dafa am lu kii wax, lu yoon wax. Yoon dafa ne la liberté est le principe, l'emprisonnement est l'exception. Loolu laa gëm, loolu laa mas a wax. Lu mat 40 at, lu ëpp 40 ak ngi ma nekk avocat, bés bu Yàlla sàkk ma wax ko. Ak waaye lu mu mënti def, su dee soo ko bàyyee mu génn, bàyyi nëgëndiku, du yàq dara ci sa enquête. Te du mën a daw, nga bàyyi ko boo gën nga téye ko. Surtout Farba demul fenn, dawul, mi ngi fi. Moom yoon a koy topp, yoon mën nañ ko génne ñu tënk ko, mën nañ ko génne nekk doo génn Dakar wala doo passé Fouta parce que maire la Fouta.
Tey ay biens am dañu ko saisir, dañu.
Am na yuñ ci am na yuñ ci saisir, am na yuñ ci saisirul. Loolu juge bi mooy xool nu mu ko defee. Am na loo xam su ko defee damay jàpp ne jaadu na, am na loo xam su ko defee damay jàpp jaaduwul. Am na lu juge bi def, man pour ce qui me concerne dama jàpp ne jaaduwul, waaye loolu du fii laa koy waxee. Naa ko wax fu mu ko war a waxee.
Te am ngeen yaakaar nañ ko ba?
Ah, suñ ko suñu xam nga man dama naan toujours, man dama di avocat, du ma song xeex bu amul njëriñ. Su ma koy song, damay gëm ne lii dama nekk ci dëgg te war naa ci mën a am dara. Su ma ko gëmul, du ma ko def, du ma def lu ma gëmul. Dama gëm ne benn ku ma indiloon kaamil ma dóor ci sama loxo, loolu laa gëm te loolu laa gis. Farba deful tus. Waaw, deful tus. Iñaane nañ ko alalam, am na alal, am na alal bu bari, njàngam soriwul. Nit ñi jàpp ne njàngam soriwul ba pare ñu ne ab géwél la, warul am lii, ñu iñaane ko alal ji. Muy ñaar, ñett, ñu dem ci politique, mënuluñ ko dara ci politique. Ñooy dinañu ko toroxal. Man sama wàll bopp loolu laa gëm, loolu laa gis.
Ñoom jaral la nga waat ci kaamil.
Waaw, damay waat ci kaamil ni gisuma loo xam daf ko def ci li ma gis ci dossier
Farba mi nekkoon ci réew bi ñu naan est-ce que amul même pouvoir que Macky Sall di
Loolu déedéet, loolu leneen la. Xam nga pouvoir.
Waaw.
Pouvoir déedéet, Farba am na pouvoir.
Est-ce que du loolu moo ko may privilège yi?
Déedéet, déglu ma rek, déedéet, possible. Mais xam nga nag, xam nga soo ma nee dafa xalam di ci jaayu, après c'est pas après dafa sàcc, déedéet, xalam na jaayu na ci.
Jaayu ci alalu askan wi.
Déglu ma. Déglu ma rek, déglu ma rek. Xam nga Sénégal dañu wax ne lu ëpp ci suuf si nguur gi moo ko yoon. Su la président jëlee wala nga dem ci fañ koy distribuer ñu jox la, am na ñu jox, am na ñu ñu joxul, am na ñu jox ñett ñeent, am na ku ñu joxul dara. Xam nga mën nañu wax ne yemale wuñu. Loolu suñ ma ko waxee ma d'accord ci. Xam nga dafa am toujours yoo affaire suñ ko tegee ci yoon rek mu leer. Yemale wuñu, waaw, parce que mënoon nañ ko jox benn, jox keneen benn, ñu jox ko 10, jox kenn benn. Yemale wuñu, waaye du sàcc. Su dee loolu la, loolu du sàcc. Dama naan la man li ma gis ci dossier lii ma ci gis, man ni ma ko gisee, ñeme naa dóor sama loxo ci kaamil ne gisuma ci tuma guñ tax ma ko tey kaso.
Teewul mu am Li mu avocat bu toll nii war a jege 20 wala mu ëpp ko.
Nga ni?
Avocat mi yi mu jël yëpp.
Waaw, mais kenn ku nekk loolu doy ngay def. Xam nga ñun dafa fekk.
Ba avocat wu biti réew sax.
Dafa fekk, waaw, ba tey xam nga su ngeen bëggee ñu leeral, ñu leeral. Ñun dañu nekk ay groupe avocat ab say boo xam maa ko jiite, ñu tuddee ñu avocat wu républicain. Bi Macky Sall wàccee ba léegi, Diomaye nekk fi, ñu topp nit ñi, ñoom ñun ñooñu ñoo leen topp, ñoo leen défendre. Muy man maa ko jiite, ànd ci El Hadj Diouf, El Hadj Oumar Youm, Antoine Diouf, Antoine Mbengue, Ousmane Thiam, Adama Fall ak Aboubacry Deh. Képp kuñ fi jàpp, ñun li nit ñi laaj ñu defaa ñu taxawal leen. Ñu jàpp Mansour Faye, ñu taxaw ci. Ñu jàpp Farba, ñu tax ñu arrêté, ñu bañ a tere ma Mansour génn, ñu taxaw ci. Ñu téye Farba, ñu taxaw ci. Farba amoon na yeneen avocat am, ñett yoo xam ñoom la doon liggéeyal bu njëkk, mu jël leen ak ñun ñu nekk ci. Ki nekk jóge bitim réew, benn xaritam moo ko butal. Où est le problème? Kenn ku ci nekk muus mu ci nekk sab janax na ngaa tojee bopp bi yaa ko xam. Su la kenn mënul wax nan la ñu jëlee, nan lañ ci duggee. D'accord, am na sañ-sañ ne groupe avocat républicain xam dama leen fi fekk démb démb bi Macky Sall nekkee pouvoir, ñu nekk fi di défendre Macky Sall, di défendre waa nguur bi. Tey ñu nekk opposition, ñoo fi nekkat, ñoo fi nekkat. Laajuñu, xaaruñu ci dara, xaaruñu ci dara. Dañ koy def.
Ngeen Dossier bi du dara, mooy ni kon yàqam ngeen ñu dugg au fond. Ba ngeen démontrer à la face du monde que dossier bi du dara.
Xam nga loolu, dama gëm loolu, dama gëm ne.
Loolu dina garaaw di. Justice bi woote woo indépendance.
Ñaata yoon?
Nga wax léegi.
Pape Ousmane, bu ñu dugg ci boobu.
Tudd waaw.
Bu ñu dugg ci loolu. Woo nañ fi nit, yóbbu ko tribunal, bàyyi ko. Xam nga man du ma wax nit que tribunal amul droit téye ko. Tribunal day saytu. Juge bi dafa am nu mu gis, noonu mu gisee mën na am ma gisee ni mel noonu mu gisee, mën na ma am ma gisee safaan ba. Yàgg nañu dem tribunal, nga dem nga kale, dem nañu bërki démb ak Mansour Faye, gagné, dañoo gagné. D'accord, ça ne veut pas dire que su doon am na beneen juge bu njëkk àtte que juge ba def, juge boobu dañ ko ger. Ñaata yoon la nit dem tribunal gagné, nga dem appel perte, nga dem cassation nga gagné. Donc loolu du problème. Farba su demee tribunal dafa war a gagné, loolu laa gëm. Maintenant suñ ko téyee nii, Jàpp naa ne bon, procureur, mais procureur bi, dama la yëgal dara. Il est sous ordre. Je suis avocat.
De qui?
Du ministre de la Justice, du gouvernement. Man ba ma nekkee ministre de la Justice, yoon moo ma ko jox. Su ma bëggee procureur def dara te ma xam ne bi mën na bañ, parce que am naa ci sañ-sañ, dama koy bind nekk man ministre de la Justice, yoon moo ma may mu bind. Su ma bind, da nga koy def par force.
Te am na.
New ma la noonu la demee de, xaw ma ci dara.
Ousmane Sonko ngeen ci duut baaraam.
Man.
Ni mooma.
Waaw, parce que moo wax, moom moo taxaw ne élection yi su paree, Farba dina tal leneen, kaso lay dem. Tombe mooy indi ay gaaf. Su dee ku mu Ousmane Sonko, xam nga ba léegi maa ngi fi soog a tudd Ousmane Sonko.
Waaw.
Ak bi ma ko laajee, tudd ma ko fi. Ma ko fi tudd parce que man du ma doxal doon sama àdduna, du ma tudd. Amul solo parce que xamante nañu. Te koo ci seet d'ailleurs, su ngeen génnee fii dina am fenn fu ngeen mën a daje. Réew mi moo demee noonu. Donc moo tax ba bëgguma faral di tudd ba yàgg ko tudd. Moo fi taxaw, képp ku mu tëkku ñu jàpp la. Waaw, loolu soo ko defee nag, su dee saa yi mu tëkk ñu jàpp ko nag, mais ñu ne ko duut baaraam.
Mais toj bu tëb tëb bu ñu tëb rek décrété jàpp yi ay rapport.
Yow loo koy défendre yow tamit?
Ah mais ay waay maître nag.
Seulement yow tam loo koy défendre?
Wallaay nag Exemple laa lay jox.
Waaye est-ce que moo tëkk moo, est-ce que moo ko tëkk wala tëkku ko? Déedéet, est-ce que moo ko tëkk wala tëkku ko?
Est-ce que tëkku la?
Man.
Est-ce que tëkku
déedéet, man tëkku ma, man mënu waa tëkku.
Est-ce que tëkku la?
Man
Parce que loolu man fekkee naa ko.
nga koy jàppee.
Man mu tëkku ma man.
Couvrir Agnam.
Man mi mu tëkku Man.
élection législative.
Déedéet, waxu loolu, dama ne. Est-ce que ni nga yow da nga ko qualifié de tëkku.
Non, Farba lay wax. Waaw.
Mu lay laaj ne est-ce que ni nga ko qualifié de tëkku, est-ce que réellement tëkku la?
Soo génnee fii, soo génnee fii ñu jàpp la. Soo génnee fii torox, soo génnee fii dal, loolu du tëkkul. Kon luy tëkku lan? Kon lan mooy tëkku? Tëkku Yàllaa ko moom. Yaa maan wal fajri wala layaalin wa maa anzil, Yàlla mooy def loolu. Maa dinaa la tëkku yéen ba waat Yàlla maan waat naa ko ci asamaan, waat naa ko ci suuf su may lem, waat naa ko ci jant bi, waat naa ko ci kii bi, ci weer wi. Su ki ma leen yónnee ngeen bañ ko topp, waat naa ne naa leen def li su ngeen ko toppul. Loolu la Farba di wax, loolu la fa Sonko wax. Waat yow Farba, yow laay waxal. Lan la fi wax? Lan la fi waxal fii? Kele dama ko fa léegi yéen a tax ma tudd ko. Kon nag tombé indi ay gaaf bu yéen a ma tudd, ma tudd ko. Moo fi taxaw fii, ñëpp dégg ko.
Waaw, dañuy poser question.
Mu ne ko yow laay waxal Mansour Faye benn yoon, yow laay waxal Mansour Faye ñaari yoon, yow laay waxal Mansour Faye ñetti yoon, ñetti yoon laa lay wax, ñetti yoon. Dama bëgg yëg ne doo génn dëkk bi. Moo ko wax.
Loolu il était dans l'opposition, c'est pas que ñu ngi woon pouvoir.
Waaw, ma ne su faloo doo génn, benn la, résultat est le même. Le résultat est le même. Ngi xëy ngaax su ma waat yow laay waxal, waat naa ne su ma faloo doo génn, falu na génnul, nga ne loolu du tëkku. Waat naa ne yow doo suñu paree élection yi di nga tal leneen lu dul dem di wax.
Waaw, bu dee am na ay information amul.
Waaw, naka la nekk opposition am information?
Am ko.
Waaye bàyyi ma waaye.
Nii nii amoo information.
Ah non, am Bi mu nekkee
Ban information la am bu Déedéet.
ci campagne bi la woon. Ca Agnam.
Déedéet.
Bi muy wax ni ci campagne Mooy tey li indi seen client.
Ana information boobu? Lan? Déedéet, ban information?
Ñu nëbbagum ko en attendant.
CENTIF taxaw fii ne xamuma, dama laaj tontu wuñu ma. Encore une fois, Pape Cissé. Dama bëgg.
Yaa ngi naan bëgg a dugg ci fond dossier, mais yeggaguñ ci.
Dugguma ci.
Peut-être xëy na ñun amuñu ko.
Déedéet.
Yow yaa am dossier.
Déedéet, Parce que le rapport de la CENTIF yaa ko fi tudd.
Oui, mais du loolu rek.
Yaa ko fi
Keroog bi ñu ko inculpé seen client quand même. Xëy na jot ngeen ci dossier yoo xam te ni ñun jot
Ma ne Ma ne déedéet, rapport bu ñu koy inculpé, jusqu'au moment où je parle, ba tey jii on l'a pas interrogé au fond, on n'a pas interrogé Tahirou Sarr au fond, amul enquête police.
Non, waxuma loolu, yéen ay avocat am ngeen plus que.
On a
Plus que ñun. Rapport CENTIF bi ñu am public bi jot ci.
Ni nga ko amee laa ko amee, mi ngi dans la
Mais du loolu rek nga am. Yéen avocat.
Loolu rek laa, loolu rek.
Loolu kese ngeen am.
Loolu donc Te dama lay wax.
ci dossier.
Photo.
Non maître, mënoo ma wax loolu.
Kaay ma wax la, xam lan laa ci am.
Ah non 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 maître, loolu mënoo ma wax.
Bàyyil ma wax la.
Yéen avocat Farba yëpp.
Kaay ma wax la, xam
Ñun rapport CENTIF bi ñu am, ñu rendre ko public, yéen moom rek ngeen am comme dossier.
Xam nga su ma ko copier, li ngeen ànd li ñuy def public. Laa copier. La ca des dama dem bi juge ba lire ko, jël ay notes.
Ah, am na leneen.
Déedéet, loolu rek la ak ay annexes am. Le rapport a des annexes.
Non, déedéet.
Déedéet, dama lay wax le rapport, il n'y a aujourd'hui, moment bi ma lay wax. Dans le dossier Farba, il n'y a que le rapport. Point. Ak les documents qui lui sont annexés. Il y a que ça.
Ah, document yooyu lan la?
Mooy document, xam nga suñu taxawee ne banque bi nee nañu, laaj naa banque bi, banque bi tontu na ma, loolu la. La ak taxaw ñu ne y a un virement de 91 milliards, dañu ko topp ne tel jour ak tel jour ak tel jour, total lii la. Yooyu la, mais moom mooy li nekk ci rapport bi. Loolu moo ko documenté. Gannaaw loolu la na nekku ci, laajuñu kenn. Yow ya yow soo ak sa traayu bàmmeel. Yaakaar nga yow mën nga doxalee noonu.
Fekk ñëw ñu taxaw ni tey ji Salma ñëw ne la man de Pape, li ma Amadou Sall def, dama ko woo, mu ne ma dinaa ñëw, ñëwul, def li def laa te laajoo ma, laajoo kenn, moom li mu la wax rek ama benn preuve rek nga ne ma Amadou Sall du dara. Xam nga doon loolu doo ko def, doo ko def.
Le pôle judiciaire pour man est beaucoup plus sérieux que ça.
Yaa ko wax.
Ah, pool bi.
Yaa ko wax, yaa ko wax.
Ak ña ca ne.
Looloo ca nekk, loola moo ca nekk, leneen nekku ci. Ñu ngi may dégg, procureur mi may dégg na wax. Xam nga juge bi mën na bañ a wax, procureur mi may dégg na wax, na wax, du wax.
Ndax amul dara.
Procureur mi ngi may dégg du wax, mënul wax lu weesu li ma wax. Looloo ci nekk, leneen nekku ci. Looloo ca nekk. Procureur ba fa nekk mi ngi may dégg. Masuñu woo Farba, masuñu woo Tahirou, masuñu am tontu le trésor.
Peut-être bu ñu amee jàkkaarloo ñu war a dugg ci dossier bi au fond.
Amuñu leneen lu dul loolu.
Waaw, mais ñu xaar ba ñu yegg ci fond.
Man damay xaar.
Fond dossier bi.
Damay xaar, damay wax li am. Amuñu leneen lu dul loolu, maa la ko wax. Amuñu leneen lu dul loolu.
Ñu ngi soog a tàmbali de.
Ba déet, da ngay tàmbale ci dara. Jàpp nit tëj ko kaso daan maa ngi soog a tàmbale.
Justice noonu.
Te yoroo dara, borul doxee noonu nag. Justice, xam nga Xam nga enquête du muy demee toujours justice, souvent day am rapport inspection générale d'État.
enquête.
Inspection générale d'État mën nañu pour am pour dossier Idrissa Seck, fekkee naa ko, j'étais l'avocat de l'État. Dafa am rapport inspection générale d'État signé par Nafi Ngom Keïta. À l'époque ñu déclassé ko, dugal ko justice. Ce rapport dafa am ay énonciation ba pare, rapport bi dafa interpeller Idrissa Seck ne ko lii ak lii ak, donc am na base buñ ko laaj mu tontu, ñu poursuivre ko, justice dem setal ko. Mais am na base, am na base parce que laaj nañ ko, tontu na. Mais bii laajuñu kenn.
Tollooguñ ci laaj ko di.
Man nga da ngay tëj nit doo ko laaj.
Ah.
Mënuloo tëj nit doo ko laaj.
Waaye ci njort tam mën ngaa tëj nit di ut ay preuve.
Mukk, déedéet.
Bañ mu réer, waaw.
Déglu ma, sooy tëj nit, day fekk mu jaar police, police enquête ko, wala mu jaar gendarmerie, gendarmerie enquête ko.
Waaw.
Waaye amul enquête gendarmerie, amul enquête police, woowuloo ko, laajuloo ko, yow tëj ko, loolu jaaduwul.
Ci état de
Mais
Ci état de droit.
Bi ñu nekk nii.
mais
Ci état de droit bii bu démb ak bu ëllëg.
Mais yiñ koy toppee
Su ko Senghor defee, deful lu jaadu. Su ko Abdou Diouf defee, deful lu jaadu. Su ko Ablaye Wade defee, deful lu jaadu. Su ko Macky Sall defee, deful lu jaadu. Bassirou Diomaye Faye moo ko def.
Moo
Mais liñ koy toppee du blanchiment de capitaux rek.
Deful lu jaadu. Ak lan?
Ah, association.
Dëkk benn la, c'est la même chose.
Ah waaw, association de malfaiteurs.
Mais association Déglu ma, xam nga association de malfaiteurs en vue de blanchiment de capitaux. D'accord, mais laajuñu leen, teguñu ko fenn. Gis nañu xaalis bu jógee ci Tahirou ñëw ci Farba.
Léegi xaalis boobu lan la bi jógee ci Tahirou?
Loolu sama yoon nekku ci accès.
Ah, lu tax sa yoon newu ci?
Nekkuma ci enquête, dama lay expliquer.
Non, waxuma.
Dama lay expliquer loolu suñu
Xanaa sa client waxtaan ngeen ci? Ba xam ne ko waa koppar yu toll nii.
Ba mu leer, da nga bëgg
Ah, 30 milliards, ñaata la sax? 30 milliards nga wax de ah.
Xamul tax du ma ci wax.
91.
Xamul tax du ma ci wax. Non, 91. Kooku Dañu xam nga ñoom mën nañu calculer affaire cuune la ñuy def.
91 milliards.
Xam nga dañu bind 91 milliards, nga génne ci 30, def 91 plus 31 muy 120. Loolu erreur am, affaire cuune la. Nee nañu Tahirou jëlee na 91 milliards.
Milliards.
Jot na 91 milliards trésor. 91 yooyu la jot na ci 31 mu jox ko Farba, ay sociétés yu Farba yore. Muy 91 plus 30 muy 120. Xam nga
Ba joxaale ci l'ancien fils du président.
Waaw, xam nga loolu, xam nga soo ko waxee 120.
Fils de
Waaw, loolu Yooyu moom kopparu
Ba tey loolu. Tuuma ci. Xam nga loolu dama lay wax rek. Xam nga loolu soo ne 120 la, cuune weesuwul loolu. Yow soo ma joxee 100 francs, ma jël ko ci yow 100 francs boobule, ma jël 10 francs ma jox ko Salman ay man 80 moo may dese, moom mu dese 90 moo may dese, mu dese 10. Waaye du 100 plus 10. Donc yooyu yëpp précipitation la.
Léegi Léegi bu weesoo léegi waa koppar yooyu noonu moom.
Yàkkamti. Waaw.
Lu mu?
Xanaa li mu doon.
Lu waral jógee fële nangam, ci lan la dem?
Loolu loolu suñ ci tollee
Lu tax ñu jox ko? Lu tax Tahirou Sarr jox ku mel ni Farba Ngom?
Loolu du yow laa koy wax.
Waa 31 milliards Waaw.
Loolu du yow laa koy wax. Du yow laa koy wax. Dañuy nekk ba ñu del ci cour ba, ñoom loolu la ñu doon njëkk lijjanti, lijjantiwuñu ko. Def nañu yëfu cuune ba lijjantiwuñu ko. Suñu fa àggee dañu leen expliquer. Du léegi ñu koy expliquer parce que nag man sama wax naa leen muus mu nekk yaa xam nooy tojee sa bopp jinax.
Mais penc bi soxla nañ Mais penc bi moom daa soxlaa xam lu mu.
Ñoom ñooy sama jinax, naa toj seen bopp. Penc mi xam nga kañ lay Xam nga penc mi Xam nga penc mi xam nga penc mi kañ lay xam.
Waat nga ni man sañ naa waat fi ñu toll nii du dara. Mooy ne waxtaan nga ci sa client ba mu wax la lii yëpp lan la.
Xam nga penc mi kañ lay xam? Bésu procès ba. Le procès est public, dina fekk lépp complet, ñu wax.
Et pourtant yéenay sàkku ci bâtonnier bi.
Waaw.
Pour def.
Conférence de presse. Man defuma conférence de presse.
Waaw, mais yéen a ngi koy sàkku, da ngeen a amagul autorisation.
Waaw. Waaw, ba
mooy ni am na yu ngeen bëgg a leeral xëy na quoi.
Waaw, lu ñu bëgg bokk na ci li ma wax, maa ngi leeral. Mais li may wax, li may leeral nii du conférence de presse.
Waaw, des na. Waaw, dafa des nag.
Non, xam nga dafa am y a deux choses.
Waxoon ba tey
Il y a les interventions en presse et les conférences de presse.
C'est ça.
Fii defuma conférence de presse, c'est vous m'avez invité en tant qu'homme politique, en tant qu'ancien ministre de la Justice et en tant qu'avocat, lépp la ñu jaxase.
C'est vrai. C'est ça.
Donc du conférence de presse.
C'est ça.
Et accessoirement ngeen poser ma question ci ma tontu leen ci li ma leen mën ci tontu.
C'est ça.
Waaye ba léegi tontu ma leen ci dossier bi. Amul lenn lu ma wax loo xam ne ngi ci dossier bi te nekkul ci mbedd mi. Lu nekk ci mbedd mi nag ma wax ci.
Ci mbedd mi.
D'accord.
Waaw.
Mu ngoog.
Leer na.
Amee ni nag dañuy daal di yëkkati rek jotaay bi parce que amoon na solo lool te booy dem da ngay gën a am envie ñuy continuer. Mais heure bi jamono ji daa mel ni daal di ñuy tënk.
Bien sûr. Weesu nañ ko kay.
Maître, c'était intéressant ah.
Ouais, vraiment.
Waaw, kontaan nañ lool ci dalal lool, dalal biñ la dalal fii ci Sans Limites, kër gu mag gi.
Bien sûr.
Waaye yow nag da ngaa mën a far de. Da ngay far rek.
Maître, comment vous pouvez me dire ça?
Maa ko wax nag.
Ay waay.
Da nga far, du gaa ñuy dégg. Da nga far, da nga far, da nga far.
Mais qu'est-ce que j'ai fait?
Da nga far.
Ay questions laay posé.